Bismillah, auzu billah, inna waliyallah. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Labbayka rabbi wa sa'dayka wal xayru kulluhu bi yadayka, abduka rajil muhsinu zanni bani yadayka xaidan li wajhikal karimi ya man muraduhu ladayka, fa salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di ñaan suñu vidéo bi fekk leen ci jàmm ci sax dakk abadan. Tey dañoo fas yéene laabirante njariñ loo xamante ni ab secret la boog képp koo xamante ni sunu boroom daa dogal nga am ñàkk kàttanu sëy, wala sa soxna am ko, wala nga am ko, ndax li ñuy wax faiblesse sexuelle rek moo ko tax a jóg. Faiblesse sexuelle nag ñu bari dañoo yaakaar ne ci góor rek lay dal, waaye day dal jigéen, day dal góor. Képp koo xamante ni nag sunu borom def na nga am impuissance, secret bi boo ko defee dana la dëddu. Du jaar ngay dem di jox kenn xaalis wala ngay faje ci fay nangam. Boo defee de lii sa bopp dootoo ko gisati incha allah. Boo ko defee benn yoon ci sa dund mu yóbbu la diire bu sori. Boo ko defee ñetti yoon nag mu bàyyi la ilaa abadan. Kon niñ koy defee moom laa bëgg a jàngale nii, ngeen bàyyi ci xel. Secret bi nag dañ koy liggéey mooy suratu Yaasin. Yaasin li ma xori at ku ne xam na ne Yaasin loo ko jubloo rek mëne na loolu. Ak li ñuy wax mooy fatihatul kitaab, nga xamante ni julli gum amul rek julli googu nekkul julli gi suñu borom taamu. Suratu fatiha bi nag nim ci duggee mooy talsam bi di am la am laxam maxoodu. Su fekkente ni doomu aadama bi dafa nam ma def li nga xamante ni mooy secret bii ñuy jàngale, da ngay bind suuratu Yaasin, commencé ko ci kun bismillahi rahmaani rahim, waaye mubin boo egg ci suuratu Yaasin bi rek da ngay yaatal mim ji nga def ci lii ma ko bind comme nii ma ko bindee. Kon da ngay jàpp rek ne lii mooy mubiin gu njëkk gi, bii mooy mubiinu ñaareel bi, bii mooy mubiinu ñetteel bi, bii mooy mubiinu ñeenteel bi, bii mooy mubiinu juróomeel bi, bii mooy mubiinu juróom-benneel bi, bii mooy mubiin bu mujj bi, mooy mubiinu juróom-ñaareel bi. Kon da ngay jàpp suuratu Yaasin juróom-ñaari mubiin yi ci nekk, benn bu ci nekk rek danga koy ubbi comme ni ma ko waxee, nga def ci lii nii ma ci bind. Gannaaw loolu nga bind xaatim bi ma bind. Xaatim bi nag ñu ngi ko tekkee Allahu Muhammadu. Talsam bi nag moom la ñuy def ci biir miim yi, moom juróom-ñaari yoon nga koy bind, muy fajasha sazaxaza. Xarafu ci nekk rek turu Yàlla moom commencé, masalan fardu, jabbaar, shakoor, sawaab, ba talsam bi jeex. Benn bu ci nekk rek juróom-ñaari tur yi jeex, moom lañuy dugal ci miim yi, booleeg jëmmi talsam bi juróom-ñaari yoon ñu dugal ko ci biir miim yi. Am laxa la ma xoodu moom nag ñu koy laaj moom iyyaka na'budu rek la jàpp, ndax moom 158 lay jàpp, iyyaka na'budu it 158. Gannaaw ni ma la ko expliqué lii lépp nag mooy li may bind rek, boo ko mënul mën ngaa jox nit mu bindal la ko. Boo noppee dangay ut juróom-ñaari lañset. Juróom-ñaari lañset mooy lañset yi ñuy watoo. Boo defee lépp ci saafara ba noppi, Saafara si danga koy xaaj ñaari parti, genn wàll gi nga lakk juróom-ñaari lañset ba mu xonq nga def ko ci, beneen genn wàll gi danga koy naan 7 fan. Allahu taala alam.
استووا استووا، أقيموا صفوفكم واعتدلوا. الله أكبر.
Secret buñ joxe ci seen bi nag dina ci am ñett yoo xamante ni dañ koy bind.
الحمد لله رب